يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله، فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla, seede kenn ki mu doon kenn, seede ne Muhammad jaamam la, ndawam la, julleem ak sëlmalam Yàlla na tàbbi ci moom ak liggéeykatam bu tedd bi, te képp ku roy sunnaam ba bis pénc. Mbokki jullit yi, xam ngeen ni sunu xutba bi weesu doon nañ ci wax yéene ak ni mu amee solo ak ni ñu ko war a sellale ak li ci Cheikhul Xadim wax ci kiy sàkku xam-xam, yéene ji mu war a jiital. Kon day war rek ci képp ku gëm Yàlla mu nangoo muñ, nangoo wakiilu ci Yàlla ci àdduna ji, bañ a geesu keneen, bañ a geesu ñeneen, ñu àndandoo rek liggéey ngir àgg ca la ñu bëgg. Te la ñu bëgg ñun ñëpp mooy ngërëmal Yàlla yowmal qiyaam. Yal na Yàlla defal nu ko, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ne àdduna ji de dañ koo taaral ci ñi nga xam ne gëmuñu, ba tax ñu ngi ree ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Àdduna ji dañ koo taaral ci ñi nga xam ne gëmuñu, ba tax na ñu ngi ree ñi gëmul Yàlla. Waaye ñi gëm Yàlla bu keroog yowmal xiyaamee ñooy ne ci seen kaw, ndax Yàllaay wërsëgal ku ko neex ci lu dul xisaab. Loolu buñ ko xamee duñu doye di, buñ ko xamee duñu doye di. Dëgg la, ñi nga xam ne ay tubaab lañu, ñu ngi ñuy ree, ñu jàpp ne ñun réew yu tardé lañu, alamu saalis la ñuy wax, ñetteelu àdduna la ñuy tudde, ñetteelu àdduna loolu la ñuy tudde, di ñu reetaan, alamu saalis. Waaw, kon li Yàlla wax rek doy nañu sëkk. Bu keroogee yéenee na ca seen kaw doy na sëkk. Kon dara waruñu lu dul topp ndigal, topp ndigali Yàlla, lépp lum tere ñu ba ko, te topp yonentam bi nga xam ne mooy ki ko gënal ci kaw suuf, muy sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Farlu ci xamal suñu doomit Alxuraan bala moo faat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki gën ci yéen mooy kiy xamle, ki jàng Alxuraan ba noppi te di ko xamle. Mbokki jullit yi, su fekkee xam Alxuraan da leen a raw, bari na ci ñoo xam ne raw na leen, xëy na la ko waral kenn mënu koo wax, waaye raw na leen. Waaye bu mu leen raw ci seeni doom, nañu jàngal seen doom téere bii muy Alxuraan. Ndey Aïcha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Alxuraan ci ay njariñam ni mu bare, nee na ki nga xam ne daf koo jàng ba xam ko, yeewu ci rek, waxul ki ko mokkal de, waaye ki ci yeewu rek, bu ëllëgee moo gaa yu tedd yi, malaaka yu tedd yi ak yonent yi, ñoom la ñuy boole ci kaw asamaan, ca fa ca teraanga ya. Ki ko man rek te yeewu ci, nga xam ne foo ko joxee xët mu jàng. Waaye nee na ki nga xam ne da koy jàng di sonn, bu koy jàng day ijjantu di sonn, nee na kooku danañ ko defal ñaari yool. Allahu akbar, ñaari yool dana ko am. Kon waruñoo jàq di jëm ci nasaraan yi, te ñu xam ne wërsëg Yàlla séddale na ko ba noppi. Xalima gi mu doon bindee yëkkati na ko, këyit yi mu doon bindee fendi na ba noppi. Li ci des lépp sonal sama bopp rek la. Kon jëm ci ñooñu ngir sàkku wërsëg, nañu xam ne njuumte bu rëy la. Waxoon naa fi am na lu loolu, ku yóbbu sa doom na nga ko yóbbu ngir jëmmi Yàlla, ngir mu xam dañ ci réer, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ca xutba bee, jàng ngir dañ ci réer. Waaye bu fekkee ne alal moo tax nga yóbbu ko rek, xata azim dal na la, mooy njuumte lu rëy dal na la. Ndax wërsëg moom Yàlla ko noppi na. Moo tax Sëriñ Tuubaa day wax fii ne Yàlla noppi na ci ñeent. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla noppi na ci ñeent. Ñu ne ko lan? Mu ne dig bi mu la bindal noppi na ci ba noppi, bind nañu. Jikko ji noppi na ci ba noppi, wërsëg wi nopp na ci ba noppi, bind bi mu la bind, melo yi nga mel noppi na ci ba noppi. Nee na ñeent yooyu sunu borom noppi na ci.
Mu daal di wax ne képp koo xam ne nag da ngaa bëgg a sàkku ji luñ la bindalul, loo moomul, nee na da nga sonn ci àdduna te kenn du la wërsëgal. Moo tax day gis koo xam day topp tubaab yi di nar na nar na li ba sonn te du ci am benn njariñ. Day mujj rek des perdi, du am benn njariñ. Yal na Yàlla musal ci loolu. Sëriñ Tuubaa nee na dara du nekk lu dul Yàlla namm nag. Li Yàlla namm rek kay nekk. Donte yow da ngaa xër yow murid bi, donte da ngaa xër yow murid bi, xër ba yaakaar ne mën ngaa def lu nekk. Sëriñ Tuubaa nee na dara du nekk lu dul Yàlla namm. Wala yakunu gayra ma yuridu walaw xarasta ayyuhal muridu. Daa di ne njariñ ak lor ci Yàlla lay jóge, njariñ ak lor ci Yàlla lay jóge. Toppal ay ndigalam, bàyyi ay tere. Lii de lañu Sëriñ Tuubaa digal. Sëñ bi lii ku ne mën na koo jariñoo. Kii ku ne ma. Kon mbokki jullit yi, nañ xam ne seen pas-pas bi or la, wurus la wu am solo. Pas-pas bi ngeen am, bu leen ko doyee dal, wala kenn di taxaw ci seen kanam di karawaatu di wax ndax ba wax lu amul xam tax ngeen seen pas-pas wurus la. Bu leen ko jaayee 15. Daa mel ni xamu leen ko di ko jaayee 15. Mag ñi de mosuñoo soxla lool. Mag ñi, nitu tubaab su leen jubaan sax dañuy tiit, te li leen di tiit loolu lan mooy da gis gi ñu koy gis rek la ñuy jàq, te xam ne ay pexe rek la jóge. Kon maa ngi woo ñi nga xam ne Yàlla dogal na ci suñu réew mi ñu doon dara, ñu di leen wax sunaawul xalaat, ñu bañ a doye di bañ a ragal, bañ a jël seen yaakaar yépp wékk ko réew yu mag yi, di jël seeni doom di ko jàngal lu leen neex, li leen neex rek ñu di leen ko jàngal, te amaana dëppowul ak seen diine, dëppowul ak seen cosaan. Te loolu tubaab yaa ngi koy dox, ñu ngi dox loo xam ne nii bés bu ne ñu dugal programme boo xam ne yow doo ko xam, te programme bi ñuy dugal day xeex sa diine. Loola ñi nga xam ne nag ñooy sunaawul xalaat, ñooy teg ci Assemblée nationale wala ñooy taxaw, ñoom ñoo war a taxaw bañ loolu. Moo tax bu yàggul fa ci jamono yi déggoon ngeen programme bu ñu fi war a dugal ba borom yi bi wax ne man du ma ko fekkee su fekkee ne loolu sama kii du ma ko fekkee. Te booba ay ñu yëngu am na ñu temb ñu tàmbalee yëngu. Jullit, dama leen wax ne jullit saa bu dara jógee dafa war a yëngu ci loo xam ne dafay yàq pas-pasam wala mu yàq ay goneem wala mu yàq ay diineem. Te loola mi ngi dox, tubaab yaa ngi koy waajal. Waaw, loolu ñoom nañ ci bàyyi xel bu baax. Nañ xam ne responsabilité dëkk bi lépp ñu ngi ko teg ci seen ndodd. War nañuy gëstu yi nëbbu yépp, ñu di ko gëstu, di ko xool, bañ ñu ñëw rek ñu joxañ, ñu jalax gone yi rek, ñu dem jàngal leen rek. Dañuy ñëw rek benn bés rek am melo woo xam ne nga naan waaw kii fu mu lu sax mu mel nii, yaa ko def, yaa ko def, ndax yaa ko jax, yaa ko jël rek jalax ko mu dem jàngi lu ko neex. Wax naa ne menn réew du yokku lu dul ñoom dañoo gëm seen bopp, gëm gu mat sëkk, wóolu seen bopp, bañ a jël seeni mbir wékk ko ci ñeneen. Suñ ko defee rek danañ daal di jàll. Mënu su ko nekk di ko misaal, waaye xool leen Chine bii rek tey. Moo tax Yàlla wax ne bu leen leen ragal, na ngeen ma ragal su fekkee way gëm ngeen. Moo ndax ñun jullit ñi dana am lu ñu fàtte, ndax dañoo fàtte ni ñii tey ñu jël jox sunuy doom, di leen wóolu ci bépp programme bu ñu indi ñu jàngale ko. Ndax dañoo fàtte ne ñoo jaayoon sunu maam yi, jàppoon leen ñëw fii yóbbu leen jaayi leen. Ndax dañoo fàtte ne suñu koom-koomu réew mi ñoo ko jël pasar pasaree ko lu leen neex ñu di ko def ba léegi sax dañu. Ndax dañoo fàtte ne am nañ ci ñu baree bari ñoo leen rey. Ndax dañoo fàtte ne am na ci ñu bari ñoo xam ne dañ leen a tëj. Ndax dañoo fàtte ne am na ci ñu bari ñoo xam ne dañ leen a génne sànke leen. Te kenn ci Seexu Xadiim yi ci la bokk, ci ñu génne woon la, dañ ko mënalul dara. Ndax fàtte na ñoom. Waaw, ñooñu nan la ñuy wóoloo ne jël suñuy doom, jël leen ko, jébbal leen ko lépp, bàyyi leen ñu di leen xamal lu leen neex, jël seeni xel, seeni xol ak seeni xel yépp ñu saytara ko, mooy ñu ilif ko seeni xel, ñu leen bàyyi ci benn xel, programme bi ñu leen jox rek. Faw ñu fippu, xool liy jëriñ seenum réew, xool liy jëriñ, ñu daal di jàll. Su ko deful duñ jàll. Ñii buñ leen wóoloon day met, ndax bés bu ne ñu ngi jàmbat, ñu ngi am métit ci yàqute jikko yi ñuy gis ci suñu doom yi, suñu njaboot yi, yoo xam ne jëf yoo xam ne du jëfi nit ñu di ko def, te ñu koy teg suñu bët, ñuy def jëf yoo xam ne du jëfi nit. Ñàkk yar, te yar dafa doon lu am solo. Cheikhul Xadim bi mu bindee ci téeréem boobu da ne murid yi dañoo ñëw di sàkku ci man ma defal leen téere boo xam ne dañ ciy jàngee teggin, te loolu day lu war la. Dafa gaaw bind ko muy Nahju Qadaa il Haaj. Dafa wax ne Dañoo ñëw di sàkku ci man téere boo xam ne dañ ci jànge teggin, te loolu day lu war. Ndax nee na képp koo xam ne kii bëgg ngaa topp Yàlla te andoo ki teggin, nee na doo daañ la xañ ak texe, daañ la xañ jariñ, doo am texe, doo am jariñ ci da ngay wuti. Soo ko loolu la wax, daa di wax ne teggin mooy trésor bi am solo ci ñaari kër yi, àdduna ak àllaaxira. Teggin mooy li ci am solo. Nee na mooy ki bëgg a teddit na fexe bu wuti teggin rek. Saa bu amee teggin rek, tedd nga bu mu soxla dana ko am, tedd nga bu mu soxla dana ko am. Moo tax Cheikh Sidi Muxtaar, bu ngeen fàttalikoo, daana wax ne ku tegginuwul du teggi dara. Booba li yi teggin li ci jublu, ndax teggin say xol nee na day leeral ab xol ni muy jege ñëli nit àjjana, ne ni muy leerale sa xol ni la lay jege ñee àjjana. Te itam nee na say dëkkandoo fu ñu la gis dañ lay tagg, da lay sore itam sawara. Kon damaa yaakaar ne yal na Yàlla dogal ba ñu dem ba ñu jël Nahju Qadaa il Haaja dugal ko ci programme école yi. Soo gisee Sëñ Muntaxa def lii, am na lu baree bari lu ñuy gis loo xam ne dañuy naqari ñi ñi sori ci Yàlla, sori ci Cheikhul Khadim, sori ci yarin bi mu bëgg ñu yar nit ñi, ak li ñu gisee léegi ci gone yi moo nuy metti. Ba tax na ku mën a sonn ci ñu defal Cheikhul Khadim li mu bëggoon, mooy daara ju baax joo xam ne ji dañ fay ne di jàng, di fa jëlee yar bu baax, nga xam ne bu ëllëgee danañ mën a yor réew mi ci ragal Yàlla, nga xam ne kii kay wax ca Assemblée nationale bi day ragal Yàlla, ministre bi day ragal Yàlla, président bi day ragal Yàlla. Loolu la ñu soxla, waaye ku ne di tuumaan te soxlawuñu lool. Kon gis ngeen Seexul Xadiim diiru jamonoom lépp lu da daan sonn ci lu jëriñ jullit ñi seen adduna si ak seen àllaaxira. Adduna ji nga xam ne reetaani kese la, dañuy reetaan rek, te nit ñuy reetaanee du dara, ñun ñoo leen kawe fuuf, ndax yow am nga diine, ñoom nag amuñu diine. Adduna ji lañu gis, te adduna ji du dara. Moo tax yow jaamu Yàlla bi, na nga xam ne doo am wenn lay ca kanam Yàlla su fekkee ne laaj na la ne la lu tax xamaloo sa doom alxuraan. Yéen ñëpp na ngeen yóbbu loolu. Ku ci dem ci kanam Yàlla mu ne la sa doom ji noonu nga julli, lu tax xamaloo ko alxuraan, su ëllëgee loo koy lay? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne amul ñee kenn ku ñu war a ñee lu dul ñaar ñi, ñaar dong lañ war a ñee. Ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba noppi di ci taxaw ni mu waree guddeeg bëccëg, di ci taxaw ni mu waree guddeeg bëccëg, ak ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal mu di ci dundalee na mu waree guddeeg bëccëg. Loolu itam am na ci jaami Yàlla, am na yoo xam ne Yàlla jox na leen alal, joxu leen xam-xam, waaye ñu ngi ciy taxawee la ñu leen waree, waaye lu tuuti la nag, boo ko doon lim lu tuuti la. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon alxuraan lool, daan ko jàng lool, ci benn bépp waxtu daan ko digle ñu jàng. Moo tax daana wax ne na ngeen kóllëranteeg alxuraan ji, kóllëranteeg moom, di ko jàpp bu baax, ndax nee na dafa gaaw a rëcc ni gileem di rëcc. Gileem dafa gaaw a rëcc. Mu ne dee leen ko jàpp, bu leen ko bàyyi, dee leen ko jàpp, ndax ni gileem di rëcc lay rëcc. Day ku man alxuraan ta di taxaw di tari ba yàgg, jaawale na fii saar wee ak saar wee, daal dem bu yàgg. Buñ ko gàggantiwul du dem. Alxuraan noonu la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax Ibnu Mas'ud ne ko kaay jàng ci man alxuraan. Yonente bi bëggoon alxuraan ba nga xam ne ku neex baat rek day bëgg nga de jàngal ko alxuraan. Mu ne ko ñëwal jàngal ma alxuraan. Ibnu Mas'ud ne ko ah, ma jàngal la alxuraan te ñu wàcce alxuraan ci yow, loolu lan lay mën a nekk? Mu laaj ko de, ma lay jàngal alxuraan te ñu wàcce alxuraan ci yow. Mu ne dama koo bëgg a dégg ci keneen ko dul man, moo ko day jàng sax xëy na du, waaye dama koo bëgg a dégg keneen di ko jàng, ma di ko dégg. Allahu akbar. Dégg nga yonent bi jàngal ma alxuraan ngir ma dégg ko ci yow. Nga gis nag ñoo xam ne tey leneen la ñuy déglu, leneen la ñuy déglu, ay tëgg ki caaxaana ki kenn xamul la ñuy déglu. Nee na ma jàng sóoratu Nisaa ba àgg ci aaya bi muy wax ne naka la jamono boo xamee ne bés boo xamee ne teewal naa xeet yépp, teewal naa xeet yépp, ku ci nekk ma andi sa seede, sa kilifa teg. Bu ma teewalee ñépp, ku ci ne sa kilifa la ñuy woo. Nee na ma teewal seen kilifa teg, yow Muhammad ma andi la nga seede sa xeet wi. Bi Ibnu Mas'ud di jàng loolu, fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yonent bi loola dugg ci xolam lool, mu ne ko doy na, doy na. Foofu la ko doyloo ci Yaasa, ne ko doy na.
Bu keroogee dana nga indi nga seede sa xeet wi. Mu ne ko doy na. Nee na ma geesu. Ibnu Mas'ud nee na ma geesu di xool ñaari bët yi, mi ngi toq ay rangoñ di jooy sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaye boobu mooy lan? Bu ma la indee bu keroogee ngir nga seede sa xeet wi. Yonent bi di ko tax moo tax xeetam war nañoo góorgóorlu, wallahi war nañoo góorgóorlu ba dee. Koo ne bu ma ëllëgee ma seede leen, te ñi ngay seede xamoo ndax ci gannaaw ñu ngi taxaw ci la ñu war a taxawam déet. Loola metti na de. Ah, moo tax mu ne ko xasbuka, xasbuka al an, doy na, doy na. Waaw, yéen nag, yéen itam nu ngeen di wax ci kanam bu ngeen teewee ak Cheikhul Xadim bu keroogee dëkkam bi? Gis nga li taxoon mu woote. Bu keroogee bu leen nu ngeen def ak alxuraan, lu ngeen koy tontu? Ab laaj la de. Ki nga xam ne nee na Yàlla may na ma alxuraan, man daf maa may alxuraan, wahaba lil quran, ñu sàggane ko léegi di jàng lu ne. Bu keroogee luñ koy tontu? Loolu mooy laaj bi. Kon nag yàlla na Yàlla def alxuraanu karim muy suñu njiit. Yàlla na nga def alxuraan muy suñu njiit. Yàlla na nga ko def muy suñu leer. Yàlla na nga ko def muy suñu njub. Yàlla na nga ko def muy suñu yërmande. Waaye bu ko def mukk muy suñu toskare, bu ko def muy aw am mer ak duma ci ñun. Jaalana Allahu min allazina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsana.